Dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi, jéggalu ci yéex a door gi. Li ci gën a fës te ñu ne ma ko jukki bokk na ci sous brigade d'hygiène bu Popenguine. Ci la jamono itam ma ngay rek saytu lépp loo xamante ni itam ma nga foofee ngir daal di càmmonteeg li nga xam ne moom moo di wérgu yaramuk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fay ñëw ci la jamono, lépp lu soxal ñam yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko fay jaayee ak itam li nga xam ne moom moo di cal li nga xam ne moom moo di ndox mi, lépp ñu ngi koy saytu. Adjudant Oumar Diaw di ngeen déglu ay kàddoom ci jotaayu xibaar yi léegi. Ginnaaw Popenguine, feneen foo xamante ni itam askan wa ñu ngay wëy di rek addu ci lépp lu soxal wàllu courant, mu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca Bagana, ma nga nekk ca commune bu Nguéniène, ndax jàpp nañ ne nag ci la jamono jot nañu am courant. Lépp lu soxal itam yoon wa, askan woowee daal nañ ci addu, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di centre de santé. Lu ni mel bokk ci li nga xam ne moom moo di seen ay bëgg-bëgg. Daañu waxtaanee langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Coordination socialiste wi nga xam ne itam ñu nga nekk ca commune bu Boqal Gaaya ak itam fa nga xam ne nag moom moo di Mbaan, ci la jamono lépp lu soxal mobilisation ba ñu ngi koy def ngir rek daal di wëyal li nga xam ne moom moo di ndono li. Ndaje wu ni mel itam suñu ay ndaw demoon nañ fa def fa aw reportage wu yaatu. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi door ko ak caravane de la liberté wi nga xam ne njiit bu Pastef moom moo ko doon amal, Ousmane Sonko, jóge woon ca diwaan bu Sikicoor. Waaye jàppale ne nag ci yenn jamono moom njiit bu Pastef, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa BIP, ñoom ñoo ko rek daal di jàppee ca secteur waññeel Tambacounda ngir rek daal di koy indi fi nga xam ne nag moom moo di Ndakaaru, rawatina ci cité Kër Góor gi nga xam ne nag foofee la makkaanam nekk, moom ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo ci yeneen ci ay leeral. Ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Jàppale ne nag sous brigade d'hygiène bu Popenguine ci la jamono ni mu koy defee at bu Yàlla sàkk ca Popenguine di saytu lépp lu soxal ñam yañ fay jaay ak yeneen yu ni xeetoo. La ko waral itam bokk na ci gën a bàyyi xel wérgu yaramuk askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo fay ñëw ci bés bu am solo bi nga xam ne nag at bu Yàlla sàkk daañu ko amal. Lu soxal itam wàllu ndox mi, am na luñ ca toftal. Moom adjudant Oumar Diaw lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Moussa Mané.
Donc à ce jour ñu ngi contrôler 452 manipulateurs. 452 manipulateurs la ñu contrôler. Jot nañu dugg aussi ci kër yi, waxtaan ak nit ñi pour jéem a changer comportement ci nu ñuy raxasoo, nu ñuy traité ndox mi ak nu ñuy toppatoo kër gi pour mu set mu sell. Non, njaay mu bon moom yaakaaruma ko, parce que ni ma la ko waxee, ñu ngi veiller au grain te am na liggéey boo xam ne jot nañ ko def ak suñu yeneen naataango yi, lu mel ni service élevage. Donc dañuy liggéey de concert di ci wàllu yàpp mi di xool. Ñu ngi ci contrôle bi, ñu ngi continuer di waxtaan ak ñi, ñu ngi continuer di dem ci waañ yi di waxtaan ak ñoom. Maa ngi garantir pèlerin yi que incha Allahu rabbi ñu ne nañu ñëw ci jàmm, pèlerinage ci jàmm, dellu si kër yi si jàmm te dara du leen fi jot.
Ñu des ba tey mbokk yi ci li nga xam ne nag moom moo di jàngu bi Pentecôte. Jàppale ne itam daañu ko màggal fa nga xam ne nag moom moo di église yu Assemblée de Dieu yi nga xam ne nag moom moo nekk fii ci Ndakaaru. Lu ni mel itam tax na ñu daal di amal aw prox ndollu rek ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite daal di sàkku ci askan wi ñu gën a jëmmal jàmm ak leneen ci loo xamante ni itam ñeel na tolluwaay réew mi mu jëm ci wàllu solidarité, maanaam li nga xam ne nag moom moo di ak ndimbal. Mi ñaan Ndour, vice président bu bile église, lañ leen a digtal ay kàddoom ci micro Alioune Dissa Prera ak Diafra Ba.
Lu ñu neex la, ndaxte comme ni ko njiitu président bi waxee, Pentecôte dafa nekkoon d'abord fête boo xam ne waa Israël ñoo ko doon magal, di magal waxtu nga xamante ne Israël dem na ba góob, maanaam lu ñu jiwoon. Te année bu nekk fépp fu jóge ci Israël, Samarie, Galilée ak fépp ci dëkk yi, dañu doon ñëw Jérusalem ngir célébrer nag fête boobu. Mu nekkoon fête boo xam ne bu ñu demoon Pâques, dañuy dem ba 50eelu fan boo xam ne waa Israël dañuy ñëwoon ngir magal Yàlla te gërëm ko ndax góob gi ñu amoon. Weneen wàll bi nag mooy Bu ñu demee ba Yeesu Krista ñëw, bu mu demee ba dee ci bant bi te dekki ci ñetteeli fan nga, waxoon na ne moom bu demee ci asamaan dana wàccee, dana yónnee Xel mu Selu mi. Bu ñu demee nag, loolu mooy Pentecôte, maanaam 50eelu fan goo xam ne bu mu jotee ci taalibi Yeesu ñu daje woon ci néegu kawe ga, Xelum Selu mi wàcc na te feesal ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci néeg googu. Foofu la ñu tàmbalee itam wax judduwaayu jàngu ji, te foofu la tàmbalee di law fépp ci àdduna si ba sa nit ñoo xam ne nit ñu responsable lañu, ay jeunesse goo xam ne du ngeen gis kenn kuy tux, du ngeen gis kenn kuy xaste, du ngeen gis kenn ku am comportement boo xam ne wala muy sànni dara tex ci suuf. Ndaxte ñun chrétiens yi, rawatina waa Assemblée de Dieu, dañu nekk église responsable. Depuis xam nañu suñu responsabilité fii Sénégal. Bés bu nekk président bi mu ngi soñ église yi ngir ñuy ñaan, waaye itam ñuy wax ak suñuy ndaw yi, te ñun bokkuñu ci loo xam ne day métital nit.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Askan wa nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo ca Mbagana, xam ngeen ne ma nga nekk ca commune bu Nguéniène. Ci la jamono itam la ñuy sàkku bokk na ci wàllu courant, ndax jàpp nañ ne jot na nag ña fa yeewoo bu ñu xëyee wala bokk bu ñuy nelaw itam mën a taal li nga xam ne nag moom moo di courant, yeneen yu ni xeetoo, lépp lu soxal itam wàllu yoon wa. Askan woowee àddu nañ ci ba ci sax lu soxal wàllu wérgu yaram. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ñoo teewoon seen boobu la ñaxtu, ñu seetaan reportage.
Amuñ ci résultat boo xamante ne mun nañ ci jàpp. Fii am na ñaari conseillers, mais ñi nga xamante ne ñoo nekk conseillers yi tamit, amul kenn ci ñoom koo xam ne mun nañu see wax lu ñu mun a dégg. Maire bi tamit wax nañ ko suñuy problème, wax nañ ko suñu doléance, mais jusqu'à présent moom it mënuñu see wax loo xam ne mun nañ koo dégg.
Way ñaxtu yi le kon daal dee mer ba futtu ne bi le génn lenn la rek ci li ñu nama def bu dee seeni jafe-jafe kenn saafarawu ko.
Ki ci ñoom ci responsable yi, yéen la ñuy waxal. Su ngeen ñu déggee, ngeen xam ne village bi ñuy wax Bagana, ko muy olof ko muy séeréer, ñoom ñoo nekk di ñaxtu li nga xamante ne mooy seeni courant.
Aywa, ñu wutali diwaan bu Kolda ak la ko wër. Mbokk yi, xam ngeen ne nawet bi teeru na. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo yëngu ci wàllu mbay mi, leen ci loo xamante ni itam soxla nañu ko mu ñeel ay jumtuwaay yoo xamante ni nag dañ mën a dem ci li nga xam ne nag moom moo di tool yi. Ci loolee lépp lu soxal wàll wi, ñu ngi ci sàkku itam dimbal bu gouvernement bu Sénégal. Ci loolee li nga xam ne ñoom ñoo di waa Italie ak njàppandalu ñi nga xam ne ñoom ñoo fekk baax fi ci réew bu Sénégal, lenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni jox nañu leen ko. Abdoulaye Diallo, diwaan bu Kolda ak la ko wër.
Tey nawet yaa ngi wéy ni mu waree ci diwaanu Kolda, fu béykat yi toll ci ruuj seeni tool ngir ñu jot ci ay jumtukaay yi leen di yombalal seeni laburu tool. Programme agricole Italie Sénégal PAIS moo leen jébbal ay tracteur ak yeneen jumtukaay yi ñu war a mën a aajowoo ginnaaw bi ñu béyee ba noppi.
Ñu wax ne sécurité alimentaire, ku koy wax foog nga am ay jumtukaay, surtout ay jumtukaay yoo xam ne day méngoo ak jamono, parce que mbay léegi day dox di ànd ak jamono. Kolda, ku ko xam-xam ne Yàlla dañu beral loxo wàllu suuf, ci wàllu ndox, macha Allah. Am nañu presque 50 000 hectares de terre de riz, donc muy suuf bu am solo, 16 000 hectares de vallée. Te baax na aussi ñi ciy yëngu ñu gën leen dooleel, gën leen jagleel ay jumtukaay yu méngoo ak jamono pour li ñuy liggéey ñu mën ci am lu gën a am doole.
Xam ngeen ne nag PAIS dafa nekk programme boo xam ne day liggéey ci faro yi, te tey jii nii ñun aménagé nañu fi une vingtaine de vallées. Loolu moo tax na tey PAIS mu wut matériel bi, mooy tracteurs yi, pour ñu jox ko bénéficiaires yi, ñu mën ko utiliser, ñu mën a exploiter vallées yi. Loolu nag programme bi di comprendre ak état du Sénégal moo tax tey jii nii ñu indi matériel bi, ñu jéglal ko, ñu jox ko producteurs yi pour ñu mën a exploiter.
Yile jumtukaay mun nañoo bokk ci luy jëme kanam wàllu mbéy mi ca gox yi leen di dalal.
En tout cas, le matériel est venu à point nommé parce que nous, on est dans
Matériel bi ñëw na ca fi mu waroon ñëwee, ndaxte ñun dañoo nekk ca frontière diggante Sénégal ak Guinée, fu ñu bëri mosuñoo liggéeyee tracteur. Mu waral ñuy am ay jafe-jafe ci ndorteelu nawet bu ne ngir ñàkkum jumtukaay yi war. Waaye tey jii, ci ndimbalu PAIS, ñoo ngi yaakaar a am nawet bu mucc ayib, ndaxte dinañu teel a sóobu ci liggéeyu mbéy mi.
Début de l'hivernage, nous allons pouvoir faire le labour, semer tôt et pouvoir espérer un bon hiver.
Donte jéego yi nguur gi di amal ci wàllu matériel agricole, waaye ba léegi bari na ay béykat yi wéy di laaj ñu yokkal leen ay jumtukaay.
Ginnaaw mbay, mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne bokkal gaaya ak itam fa nga xam ne nag moom moo di mbaan, xel day dem ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Foofee nag jàppale ne coordination bu socialiste ci la jamono manko nañu ngir daal di suqali parti wu ni mel, daal di itam méngoog li nga xam ne moom moo di ndono li nga xam ne nag ki nekkoon njiit bu réew ba woon, moom Léopold Sédar Senghor, jot na ko def ci li nga xam ne moom moo di parti bu ni mel. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage ci boobu leen ndaje.
Parti socialiste yëpp nekk ci département bu Dagana, rawatina ci Bokkal, Gaaya, Ndombo ak Mbaan, ñu daal di bokk ci ndaje bu ni mel doon dalal ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Thiam. Ndaje bi nag may na kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi, rawatina maire bu Ndombo, mu daal di yëkkati kàddu ngir parti socialiste ñu gën ci farlu, waaye tamit taxawu ko ba élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm ñu daal cee wane seen i bopp.
Socialiste dëpp si bi ñu bokkoo si benn bokk yaakaar ba léegi bokkoo bi rafet na, mais nun duñu ànd sees yi bennoo ba nga xam ne duñu fàtte suñu parti. Léegi nag parti bi dafa war a jóg. Nun loolu la ñu gëm, Serigne Mbaye Thiam loolu la gëm. Parti socialiste lu ñu gëm tey, parti socialiste lu ñu gëm.
Ñoom nag lu ñu bëgg mooy parti socialiste gën a dund. Serigne Mbaye Thiam ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, xam ne sax loolee mooy seen i tànk ngir parti bi nga xamante ni Senghor moo ko taxawaloon mu doon luy gën a jëmmal Benno Bokk Yaakaar, ndaxte moom gis na ni ngir Benno Bokk Yaakaar mën a dox, force parti socialiste am ay tànk yu mu taxawee.
Noonu la ñu war a amee activité dundal suñu parti. Loolu mooy tax ñu respecté parti socialiste ci Benno Bokk Yaakaar. Loolu moom mooy may doole politique ak assise sociale président Macky Sall pour que mu gouverner de façon tranquille, pour que mu xam ne Sénégal am nañu yaakaar encore ci Benno Bokk Yaakaar, parce que li nga xam ne liggéey nañ ko ci réew mi képp mën na.
Waa parti socialiste nag ci seen ndaje bu ni mel daal na ñuy wane seen i bopp. Nee nañu la ñu gën a bëgg mooy parti bi gën a dund, waaye tamit ñu gën ko taxawu.
Jaajëf Ousseynou. Ñu àddu ci SNHLM, bés yi nga xam ne itam amaloon na ko ngir rek daal di ubbil boppam askan wi. Lu ni mel daal di nay buur bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di directeur général bi di Mamadou Diagne Sy Mbengue. La mu xam ne moom moo di nag yittey askan wi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, rawatina lépp lu soxal wàllu dëkkuwaay mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di logement sociaux yi. Alxasan Ba ak Mbaye Diouf ñoo taataan ay kàddoom.
Am na nu état fu mu doon jaar pour subventionner, muy le fonds d'appui pour d'amélioration de l'habitat urbain. Tey jii dellu si na ci li mel ni SAFRU, ndax terrain yi bu ñu la joxee terrain aménagé ko, duñ ko dugal si njëg bi, subvention la. Waaye jàpp nañ SNHLM si projet mi yëpp nga xam ne wàllu social daf si war a dugg. Kon am na loo xamante nii war état warloo na ko ak SNHLM, moom la ñuy wax la rémunération du service public, nga xam ne bu ko ci dugalee dina yombal non seulement ñu uti ay financement, mais dina yombal également ñu mën a eggale suñuy projet at mu jot, mu gën a prix bi it gën a wàcc ba Sénégalais yi mën ci jot. Beneen bi tamit ñu wax ni dañu dem ci code des marchés publics, foofu la HLM ne. Loolu wax nañ ministre bi ñu xool naka la ñuy def ba HLM ñu am benn nu ñu koy aménager ay fenêtre yoo xam ni dinañ ci mën a jaar pour que bu ñu amee benn partenaire boo xam ne mën na def lu gaaw a gaaw, ñu mën ko def léegi léegi, mettre ko à la disposition des populations. Li ñuy bëggoon ci état am nañ ko. Wax na it ni engagé wu na, waxuma ko ci tubaab, que ni lu jëm ci mise à disposition assiette foncière comme ni ñu ko président Macky Sall defalee. Loolu defe naa luy continuer la, te fi muy tàmbalee mooy également ñu am suuf ci Thiès, ci côté bi nga xam ne moo gën a placé, ndaxte xooloon nañ ko ak le directeur de l'urbanisme bi fi jógee muy Oumar Sow, yàlla na ko yàlla yërëm.
Mbokk yi, ñu àddu ci wàllu caada, festival de Cannes, ñaari ay bés yoo xamante ni biral nañ lu nu mel, 21 ci ay film yoo xamante ni itam amal nañu ko. Xam ngeen ne réew bu Sénégal taxawaay wi nga xam ne am na ko ci wàllu cinéma ak yeneen yu ni xeetoo, at bu yàlla sàkk jéego itam di gën a mag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom moo di directeur bu cinématographie. Ginnaaw itam baat ak tontu woo xamante ni ndaw yu Futurs Médias seqoon nañu ko ak moom, Ibou Diouf, Thierno Laurent Mendy.
Sénégalais cinéma buy compter tey ci biir àdduna. Aujourd'hui cinéma sénégalais, foo mënti dem ci festival bu mag, il faut que mu compter foofu. Le fait que film bi jaar fi tey, beaucoup de festivals de rang A ñu ngi demander film Banel et Adama. Ma bëgg a wax tamit ni Sénégal, soo seetloo sax temps yi yëpp, Sénégal dafa am régularité au niveau du festival de Cannes, te festival de Cannes mooy festival bi gën a mag ci àdduna. Mais Sénégal chaque année pratiquement ñu ngi ñëw fii, te nekkul ñëw boo xam ne voilà dañuy doxantu noonu, mais ñëw boo xam ne ñëw bu am maana, parce que luñ fi wone dañuy am film si lu gën a bëri, dañuy am film en compétition officielle, mais li ñuy wone fii tamit Luy wone loo xam ne mun nañu am yaakaar bu rëy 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 rëy, parce que mu ngi commencé am fruit ci politique culturelle bi nga xam ne président de la République def na ko ci Sénégal pour développement cinéma, pour développement de la culture. Loolu laa bëgg di saluer vraiment la vision, mais également les décisions fortes nga xam ne président de la République, son excellence Macky Sall, jël na ko ci wàllu cinéma, te loolu moo jur satisfaction bi ñu am tey. Ñëw fii def la montée des marches, def une rencontre ak la presse sénégalaise, rencontrer la presse internationale, notamment TV5, RFI, mu wax leen tamit lépp loo xam ne loolu la gouvernement du Sénégal teg politique en matière de développement du cinéma sénégalais. Ma bëgg a remercier la presse sénégalaise tamit pour liggéey bu rëy bi ngeen def tey. Tey ku nekk Sénégal suivre nga, vivre nga festival de Cannes, vivre nga ko comme si yaa ngi fi.
Jaajëf Ibrahima ak Thierno Laurent Mendy ci liggéey bu ni mel. Ginnaaw caada ñu àddu, mbokk yi, ci lu soxal wàllu tàggat yaram. Jàppale ne nag maître Babacar Ndiaye tabbuwaat na ci boppu Fédération sénégalaise bu basketball, ginnaaw itam lu toll ci 66, 56 ci ay poñ yoo xamante ni nag moo ko wutaleeg Pathé Keita wi nga xam ne nag moom moo nekkoon adversaire am ci boobule jongante. Pape Fara Ñing, Amadou Ba ñoo teewoon lu ni mel, ñu seetaan.
Kon vote bu métti, ndax lu tolloog 15 waxtu toog nañ ko xaar bi yàgg lool, waaye ca njeexintal ba ki fi nekkoon président moom moo gañewaat lii di Fédération sénégalaise bu basket. Lu tolloog 55% boo jël, mu gën a baax lool mandaam bu njëkk ni nga xam ne noonu lañ ko fale. Jàpp na ne basket bi dañ ko delloowaat seen confiance.
Ñiñ ma fale, légitimité bi ma am moom la Laari bi am, moom la Ale Fall bi am, moom la El Hadj Sarr bi am, parce que ñun ñëpp yéen ko fekkee dañ ñoo falandoo. Donc mooy équipe bi nga xam ne nii pour 4 at yi ñëw moom la famille basket wóolu pour dénk leen basket bi.
Comité directeur bi tamit falaat nañ ko, ndax ci 31 fanweer yi yëpp moom la ñu àndal. Nee na daal moo tax mu fas yéene déroulé lii di programme am.
Sama élection ba nga xam ne nii suma 100 voix benn moo si manqué, 100 laa bëggoon am. Xawma pourcentage bi, calculé wu ma ko, parce que je m'étais fixé un pourcentage personnel entre 75 et 80%. Léegi nag bi ma paree dinaa def calcul, mais xam naa ni soriwuma ko. Ensuite boo xoolee comité directeur, 30 31 nit lañ fal. 31 nit ak benn yëpp, 30 yëpp sama camp la, man maa leen proposé woon. Donc xam nga comité directeur ba léegi comité directeur consensuel moom moo am.
Moom mi ñu gañe mu jël jox ko loxo wane fair play. Loolu tax nag kii di maître Babacar Ndiaye woo ko ne ko na muy jàppee ci basket bi na ñëw ñu gën a liggéey ngir basket Sénégal jëm kanam.
Dès mardi yónnee document yi ministère des sports pour ñu mën a d'abord jox xale yi billet ñi war a ñëw pour ñu ñëw. Je pense que le 10 bu mu juumul si la ñu war a dugg commencer regroupement, si la ñu war a dugg regroupement externe. Loolu moom mooy première urgence bi. Beneen urgence bi aussi, comme ni ngeen ko xamee, il faut ñu yeggali championnat bi mu teel a pare pour ñu mën a concentrer wu ci compétition internationale yi, organiser tournoi national des jeunes bi nga xam ne nii léegi waxtaan naa si Gorgui Sy Dieng, mu d'accord si pour ñu def ko au mois d'août.
Élection boo xam ne lépp jaar na yoon ci salle bu fees dell, ñi nga xam ne bëgg basket nekk fa, moo tax daal ñoom la ñuy xaar moom moo nekk équipe bu bees bi ñu fexewaat ba Sénégal delluwaat ci kaw basket bi jël titre continentaux yi.
Jaajëf Pape, jaajëf mbokk yi, yéen itam naka noonu fii la ñu jaar daal di yëkkati jotaay wi di daje léegi léegi rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Lu mooy loolee itam man ma jox leen dig daje ci yeneen i jotaay ci TFM. Wéy leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.